Tàggoog réew mi, nit ñi yàkkamti mu dem lool, mu yàkkamtee dem lool, ñu nit mu ñu yàkkamti mu dem lool. Loolu Yàlla bu mu ko dal, yaa Rabbi.
Amin. Alors Imam Khalifa Babacar Ndiaye, nga fekkee ci réew mi ay élection présidentielle bu démb bi itam, bi ñu jeexee ba fi ñu toll nii, ban jàngat nga ciy def? Ndax lépp jaar na yoon selon yow, ak itam ndax am nga ci satisfaction en quelque sorte?
Waaw, xanaa di dellu rek jaaraat fi imam jaar. Mooy ndokkeel ak sargal Afrique yëpp, ndokkeel sargal tamit asi. Su ma waxee nag diaspora bi ñoo ciy jiitu. Ndax xeex bi yëpp, am naa ni su doon 100, parce que am nañ ci ay 60 et quelques pour cent. Man nag jàngat bi ma def gannaaw bañ ndokkeele président Ousmane Sonko, félicité le président de la République muy Bassirou Diomaye, encouragé ñu koy tuddee te Amadou Ba.
Amadou Ba.
Man bi ma xëyee xool votu diaspora bi, mais Jibril, foofu laa xool ba mu yàgg ma ne ah, kon victoire bi jege na. Waaw.
Parce que nga fa gis lu tax nga xalaat lool?
Waaw, gis nga élection ni nga koy natte ci nombre de participation yi. Ñiy participer. Bu fekkee ni dafa néew rek, dafay basculer jëm ci côté ki nga xamante ni moo organiser élection yi. Mais la plupart, li ci ëpp, à 90 %, bis bu nit ñi génnee rek, cool yi day daal di jeex. Man bi ma xëyee suba ba xool France, ci laa ni soxna si daal, yaakaar naa lii ndam ndam ndam.
Ndam lay xeeñ daal.
Du ndam looy xeeñ sax, ndam lu leer na.
Ndam lu leer na.
Woon nag, comme ni ko Imam Dramé waxe, mosuñu am xel ñaar ci ne changement day am. Te mosuñu am xel ñaar ci ne du jógee ci Pastef, parce que terrain bi fi ma teg wax ji mooy 10 ans. 10 ans ku ko topp di préparer, xam nga li dal suñu réew ci jamono yu weesu mooy dañuy am parti. Parti bi pour mu animer, dañ naan élection municipale jublu si na, élection législative jublu si na, wala élection ni ñu ko tuddee ci présidentielle jublu si na. Léegi ñu seet instance yi dajale, regroupé waat leen. Mais luy animer pendant 3 ans, luy animer pendant 10 ans, di xool stratégie yi ngay teg pour ëllëg bu la Yàlla joxee ndam li, nga xam fi nga koy jaarale te doo ci am benn coono, da nga ci am satisfaction population bi. Pastef dafa liggéey ci 10 ans. Mais biñ demee nag pour meññeet bi mën a ñëw, mu ngi commencé ci 2021. Gis nga Dakar. Dakar wala mango sax ci niñ ko mën a jàppee, balaa muy saf suukar day wex xat. Boo ko lekkee wala nga yéey ko sa bëñ yi uum. Mais boo jëlee patience ba xam ni période bii la war a ñore, boo ko rënkul, defoo ko dara, bàyyi ko boppam, da nga xam ni tôt ou tard ci wadd lay mujj wala nga aajil ko sa bopp.
Tôt ou tard.
Su boobaa nag raxas ko jëfandikoo da lay yomb. Moo tax ma ni ci 10 ans yi bi ma nattee gëstu lan mooy Pastef, ci laa ni 2024, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Moom 2019 sax la waxoon, te 2019 bu fekkoon ne élection yi jaar na yoon, trahison amu ci ak yooyu yëpp.
Am na neneen nu muy demee.
Ah non, kon waxatuñ ko. Beneen bi ci des, nga gis ne ci 2019 bi, 2020, 2000 ba 2022, législatif jaar na fi, municipalité jaar na fi. Mais lépp da ngay gis ne président Ousmane Sonko sóoraale woon na ko. Mais sóoraale woon na woon ni Pastef dana ci am 100 % wala Pastef dana ci am 70 %. Boo seetee élection député yi, tey gis nga ni mu mujjee dans les normes. Tey bu fekkoon ni li ñuy wax Mbour jàddul, quatre députés ya fa nekk, kon dañuy am majorité. Mais loolu sóoraale woon na ni fi mu ne nii ba 2023, li ñu bëgg pour mu mat sëkk, il faut ñu dugg ci 2024, ñu dem ba téye nguur gi ci suñu loxo. Su boobaa lañ doon loolu nag jàngat la, mooy li may wax léegi rek, ni ma la ko mën a waxale pour nga comprendre ko mooy Fatiha. Booy julli da nga koy mokkal. Léegi ñu ne la pour nga mën a doon jullit, amul benn julli booy julli, la salaata liman lam yaqra il fatiha, te doo jàng fatiha. Kon si yitte da nga koy def ci mokkal fatiha. Fatiha ñaata aaya la? Juróom-ñaari aaya. Wala ñu ne la mën na nekk sax beneen saar boo xamante ni 10 aaya la. Mais 10 aaya nga téye ko ci 10 at. Nit ñi nañ delluwaat foofu. Bu ñu jàpp rek ni Diomaye mii c'est quelqu'un koo xamante ni xale bu ne cëpp lay la, ñu jox ko nguur, xamul nguur. Non, du problème mu xamul nguur.
Débat boobu posé woon na ci campagne bi lu bëree bëri.
Loolu mooy njuumte gi, parce que Diomaye président su Pastef bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo ko occupé woon, Jibril, Diomaye moo ko yëkkati teg ko ci loxo président Ousmane Sonko. Te niñ ko nose woon, Ci xeex lu dul dëgg, indi justice. Moom lépp loo xamante ni toog na xalaat kook moom. Bu paree danaan ñam ko àndal: dem leen ngeen gisee ak Diomaye, ngeen tëral, ngeen bind. Ba ci Modap bii nga xamante ni Modap, mouvement Des doomu daara, mu ngi génne ci làmmiñu président Diomaye.
des doomu daara. Ah bon?
Waay.
Kon Diomaye moom
Diomaye moo créé loolu. Gannaaw ba mu ci waxtaanee ak président Tahir Fall, waxtaan ceeg Cheikh Bamba Diop, bañ ne leen dem leen ngeen gisee ak Diomaye. Loolu la ci président Ousmane Sonko am. Bi ñu demee gisee ak Diomaye, ñu gis tëral. Kon nga gisee ni foofu ñiy wax naan ay compétence ak mais compétence, c'est quoi compétence? Ñi fi compétence tey jii, ñoom la ñuy jiiñ ak sàcc. Nga baal ma ci wax boobu, dañu woor. Ñi fi compétence tey jii, ñoom lañu ci jiiñ ne ñoom ñoo fexe ba ñu sànq ay bakkan, tëjlu ay nit. Ah, ñi fi compétence tey ñoo dem ba nga xamante ni li jëm ci wàllu justice Sénégal demoon nañ ba léegi waxatuñ ci lu ci jëm, nawlootuñ ci lu ci jëm. Donc ki nga xamante ni jàng na fa mu war a jànge ci école yoo xamante ni école yu ràññeet la. Ku nekk xam na ni mission catholique ñoom dañuy réussir ci njàng. Nga jóge fa, branche école yi ñuy jàng, bu dee université ENAM, nga def ko génn ci ak mention très bien. Nga wëlbatiku at me ñaari pàcc, xam nu ñu ko waxee ci français. At me nekk inspecteur impôt et domaine. At me tamit nekk inspecteur boo xamante ni dafay jëm ci wàllu ñuy soltani. Nga préféré bàyyi benn ba continuer ci benn bi. Te ma waxal la ne la xam gu ñu ko xam, waxuñu rek pour xam Diomaye nii rek, mais ñamu doon liggéeyandool te ñu dëkkandoog ñoom. De passage maa ngi koy nuyu, Lamine Sy, nekk kilifaam ci domaine. Xam na kan mooy Diomaye ak ban xam-xam la amee. Léegi compétence ci wàllu présidence ak ki mooy président, ñu tegal ko li nga, mais kooku mooy li ma la wax, Fatiha bi ku ko jàng 10 at, wax dëgg Yàlla, buñ ne laa taril Fatiha wala 10 aaya ñu ne la tari ko.
Da ngay gëmm sax di ko.
Waaw, gëmm gi sax day gën a, waxuma gëmm sax, mën nga ko bind gëmm, mën nga koo tari gëmm. Foofu la ñu toll ak askan wi ci lii ñu jëm si muy 5 ans yi.
D'accord, 5 ans yooyu ñu jëm si. Moom déjà 5 ans la ñu war a jëm, mais mooy cinquième président fi mu toll nii. En attendant ñu jot résultat yi d'une manière très définitive. Mooy ndax félicitations yaa ngi jóg fu ne, comme le président Macky Sall, Amadou Ba. Déjà balaa may dugg ci laaj bi, ñoom seen réaction surprendre la benn yoon, Alamine?
Ñoom ñaan?
Ab Amadou Ba ak Macky Sall.
Waaw, xamoon naa ne duñ ko gaaw a def, waaye tamit amuñu pexe.
Dañoo amul pexe moo tax.
Waaw, ñàkk pexe moom pexe la. Waaw, parce que tamit wax dëgg Yàlla, Amadou bi ma ko déggee dem mu dajeek militant mi naan day dem ba suba, laa ne yëfi mag rek la leen di def. Waaye xam na ne moom combat bi jeex na. Donc élection yi, élection victoire la. Victoire la yoo xamante ne ni Yàlla moo ci dugal loxoom. Ku xool bésu démb bi ni mu bindoo, doo am benn sikki sàkk ne combat bi jeex na. Gis nga xare Badar. Biñ ne suba la xare Badar, ci guddi gi daa taw.
Xare Badar.
Waaw.
Ca guddi ga daa taw.
Waaw, daa taw.
Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, mais yow bi nga xëyee suba, sedd bi dugg nit ñi. At Sénégal yëpp fépp di sedd. Fii di fii di toq ndox.
Am na sax yu toq
Taw kañ.
Ndox mi di taw léegi. Mais loolu képp ku xam dara.
Misaal la daal.
Da ngay xam ne signes yu baax la, te itamit ay signes yu baax la ci naataange gi ñëw. Maanaam kayuk Bassirou Diomaye moom, ñun dañu am yaakaar bu rafet ne naataange lay doon ci réew mi, jàmm lay doon ci réew mi, bëggante lay doon ci réew mi, yërmande lay doon ci réew mi, parce que signes ñu gis yëpp loolu lay joxe. Te itamit gis nga, kaay ma wax la benn affaire.
Lan?
Xam man président Ousmane Sonko, dama mosoon wax ay xale, ñoom Diop Taïf ak ñooñu, ma ne leen ku ci am soxla, fexeel nga gis Ousmane mu ñaanal la. Waaw.
Tax nga doon wax loolu?
Ma ne leen ku ci am soxla bëgg mu faju, demal nga gis Sonko mu ñaanal la. Bu la ñaanalee day nangu. Te xam nga même li mu jàppante ak Macky Sall yëpp, dama doon wax naan kii daal, Yàlla bu ko Yàlla xër mu ñaan. Xam nga Sonko mosoo dégg mu ne ku ma def nangam, yal na la Yàlla def nangam, mosoo koo dégg. Ñi mer rek ngay dégg, ñi jàpp seen mbokk ñi de ñu naan yàlla nañu Yàlla atteeg moom, yàlla nañu Yàlla atteeg moom. Waaye Sonko mosoo dégg mu jëfandikoo, parce que gis nga moo lekk lu lew dafa saf sàpp ci kenn gémmiñu Sonko. Te dafa bokk ci ñi nga xam ne bu nu ñaanee Yàlla du ko delloo. Mooy ñi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla te seen biir lu lew moo ci nekk. Nit boo bëggee Yàlla di nangu sa ñaan, de lekk lu lew. Léegi nag tey combat bi mu jël, moom yëg na ne yen bi diis na. Tey ku xam nit rek, boo xoolee Sonko da nga koy yërëm. Wallahi man dama ko yërëm. Dégg nga, boo xoolee Bassirou Diomaye da nga koy yërëm.
Parce que ñoom xooluñu mbégte mi, xooluñu ful yi, mais ñu ngi xool lan la ñuy lay ëllëg Yàlla. Ñu ngi xool ëllëg bu ñuy tàqali ko ak Sénégalais yi, ban bët lañ leen di xoolee. Dafa diis lii nii, lu diis ci ñoom la. Moo tax yal na ko Yàlla woyofal. Mais maa ngi leen di ñaan ne leen nañuy ñaan Yàlla. Ñoom Sonko, ñaan dafa jot nag. Président Ousmane na tëju di ñaan Yàlla, Yàlla naatal réew mi, parce que fii la ñu soxlaa seen ñaan. Wallahi, projet bii nii, ñaan moo ko indi fii. Ndam moo ko indi fii. Xëy na base bi ñoo doon ñaan, mais ñoom kilifa yi tey, al imaamul aadil, njiit lu maandu, su ñaanee Yàlla, Yàlla da koy nangu. Kon yal na Yàlla dimbale leen li ñuy ñaanal réew mi ak.